Mbokk internet Leral TV, amati nañ mbégte ak kontaan ñëw te yéen seen jotaayu leer yi ñu baax koo amal chaque jour, chaque 2 jours ci weekend bi. Tey nag ñu am mbégte ak kontaan invité Sidy Wilane comme responsable politique fii ci Touba, rawatina fii ci Kër Niang, nekk ci PDS, Parti démocratique Sénégal, nekk ko ràññeeku lool ci politique bi, rawatina fii ci Touba Kër Niang. Sidy Wilane, am nañ mbégte ak kontaan invité la ci Leral TV. Mu doon première fois nag, xam naa ñu am mbégte lool, malgré bëggoon nañu ko bu yàgg, mais tey Yàlla dogal ñu lay bàyyi ngeen nuyoo internet bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi Leral TV, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Ñu gën a xam ci Sidy Wilane, responsable PDS Kër Niang, di am kontaan ak mbégte lool comme ni ko sëriñ bi waxee léegi rek. Xam naa jotaay bi buñ ko dalee sàkku xaw naa diire, waaye état bu ne ak liñ ciy def la, ndax ñun comme noonu la ñuy doxee. Tey la ko suñ borom tudd. Ñu fas yéene nag, comme ni mu ko waxee, leeral laa dégg. Kon ñu fas yéene leeral, ñu fas yéene leeral encore. Kon bisimilah sëriñ.
Sidi, jërëjëf, ñu guddal ndax dëgg Yàlla xamante ni bu baax, macha Allah, benn lañ, macha Allah, ñoo bokk suñu gox muy Kër Niang. Mais Sidi, ginnaaw bi élection yi jàllee ak coow bi ñu gis avant élection yi boobu ba tey coow li bëri, élection yi Macky Sall doo ko bëgg a sàcc, lii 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 la ñu gis organisation ni ñu jaaree yoon. Yéen nag ñu gis ren moom nga waxu leen dara ginnaaw ba ngeen gagné secteur heure bi ngeen ñàkkee rek ne Macky Sall dafa jël, mais ren moom kenn déggu leen. Naka nga gisee organisation élection yi?
Non, dama déggee ci sa biir wax nga ne ñu organiser élection yi ci organiser bu leer.
Bu jaar yoon.
Bu jaar yoon.
Waaw, kenn amul lu mu wax.
Non, man ma dàq loolu, parce que li tax ma dàq ko mooy élection yi ku ne xam na ne Macky Sall da ko calcul ci maanaam su amee 82, ñi am 80, 83 mooy ñëw kon.
Non, man album foofu comme niñ ko amalee organisation bi, lieu de vote yi ak bulletin yëpp ñëw na, foofu laay waxee.
Mais lieu de vote yi.
Li nga xam daa am problème yenn saa nga ñëw bureau ñëw war a watee fii wala fee wala fee.
Non.
Problème yooyu noonu.
Non, xam nga, non, am na, parce que tey da ngay war a wootee, dañ lay wax ne la sa carte d'identité yaa ngi war a wootee fii ci Kër Niang. Yaa ngi dégg, nga ñëw ba egsi, ñu xool fichier bi nga la yow nekkuloo ci.
Yow loolu da nga koy gis rek.
Dama koo gis gisati ko, dama koo gis gisati ko.
Ban bureau?
Bureau yi fii Kër Niang laa la wax, ci bureau Kër Niang yi. Naan la bureau nangam, bureau nangam, loolu moom déjà amul sens daal. Lu wér lu wóor mooy man gis naa ko Kër Niang. Am ñoo xam ne dañ leen di renvoyer ne leen da ngeen di dem arrondissement Ndam wala boog nga dem Kër Sëñ Ñaan. Maanaam loolu tamit amoon naa sooxe, parce que tey yaa ngi daan wootee Kër Niang, ñu jékki-jékki ne la léegi yaa ngi wootee ji Kër Sëñ Ñaan, donc te yow changé woo sa bureau de vote. Léegi loolu moo signification la ne kon vote yi am na lu ñu ci namoon, waaye nii la suñu borom dogalee ay mbiram.
Ok, ginnaaw mu xam naa mën koy ñàkk. Léegi ginnaaw bi loolu lépp jàllee, ñu gis résultat yi ni mel, mu mel ni Sénégalais yi dañoo sanctionné yéen ñëpp, ndax gis nañ taux bi ni mu tuutee, joxuñ kenn majorité, opposition bi amul majorité, état bi amul majorité.
Non.
Ñu gis mental bi nga xam moom la Sénégalais yi doxal. Yéen en tant que politicien, xanaa war ngeen a xam ne Sénégalais yeew nañ léegi de.
Xam nga section bu ñu koy def mooy Macky Sall ci jëm boppam la Sénégalais yi baax. Ndax ku daan am nga daan non, 80 députés, parce que yow wat yi nekk lu mel ni Jolof ak feneen ak feneen, gis nga ko, dañ la koy wan nii ne la xamal ne la maanaam ñii bi ñu wat benn xob rek lañ dem di sepp di léegi ko ñu partage loolu dafa war.
Xam nga yéen, xam nga lu tax opposition, man dama d'accord ak yéen parfois. Yéen pourquoi pas ngeen lan moo tax ngeen.
Non, xam nga doo mun a d'accord, doo mun Doo mun a d'accord ak opposant, surtout opposant boo xam te ni dafa tënku ci.
Sidi, xam nga. Fouta Sénégal la bokk.
Non, ci.
Sénégal la bokk la.
Non, donc ci Sénégal la bokk, waaye lu ci nekk am na foo féetoo. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam si ne tey man bu fekkoon ne dama jëm feneen dañ may toppoo. Loolu moom la suñu borom dogalee ay mbir. Fouta kenn mënu ko xëccoo ak Macky Sall. Donc na mu fa wootee.
Ba ci métti moom.
Non, dama ne la vote bi na mu fa wootee. Ku mu ko voté woon, xale boo xam ne yow xale, parce que mën naa la wax ne la xale bi nàmp sax dem di vote yi.
Non, Sidi.
Ah non, sëñ bi, xam nga dama bëgg.
Non, Sidi, non, non, non.
Non, damay bëgg Mooy wuyu si la ci. Mooy dañu nekk ci émission boo xam ne dañ ne dañuy leeral. Lan la ñuy leeral? Nañ leeral askan wi ngir ñu ubbi seen i bopp. Donc foofu nga waxee moo woon ne la maanaam foofu lu mel ni Fouta yooyu. Donc Macky Sall, mais ànd gi ñu ànd ak moom, Macky Sall moo ci defaat yeneen bëri yu bëri. Xale boo xam ne war na la kii matu dafa wote, nga dem jox ko ne ko votel, xamul sax bu muy wote, nga ñëw war ko fii bi rek ne ko bii ngay wote, c'est pas normal. Ah, mais beneen bi ci topp mooy ku ne xam na ne Macky Sall ñi ko dumaa ci vote yii bu nekk ñi dumaa ko président Macky Sall, ñaari vote yi jàll yëpp mooy vote présidentiel, dañ ko jox wuli wuli yu métti. Élection yi ñu passé mooy local yi.
50.
Non, taxawal rek, taxawal rek ma ñëw. Loolu Idrissa Seck, dégg nga li mu wax, parce que tey dañoo waroon a dem deuxième
tour.
Tour.
Si seen wax.
Yaa ngi dégg? Non, dañoo waroon a dem deuxième tour parce que moom mi nga xam ne moo nekkoon opposant bi nekk ci kanam, moom moo wax ne négociation def na ko avant élection ak Macky Sall. Donc kon moom dafa gëm Sénégalais yi. Kon Sénégalais yi ko doon wotal, ana ñi tey? Ah, ana ñooñu? Ah, ak moom bi ko Sénégalais yi wotee, lan la woon? Donc ki nga xam ne avant élection yaa ngi négocier ak gouvernement bi 6 mois, après élection nga dem dugg ci biir gouvernement bi. Donc lan doon bañ tey moom nga def poste bi nga ma doon bañ beneen poste boobu moom nga def dañuy fal la. Kon am na dëgg dëgg, Sénégal yi, politiciens yi nañ leen wax dëgg te bàyyi nañ leen di def. Ah, dañ leen wax dëgg te bàyyi li ñuy def nag.
Aliou, ñu nekkaat fi ñu nekkoon ba tey, résultat yi gis nga après coow li bëri diggante Wàllu, Yewwi, Macky Sall mu 82 bu amee benn am majorité. Coow nag nekk ci benn coin mooy borom benn yi barkeel diggante Pape Diop, Pape Djibril Fall, Cheikh Alassane Sall. Ñu jékki-jékki gis président Pape Diop def benn déclaration daan ne day sowe Sénégal ngir góote bi opposition bëgg a dugal, moom en tant que responsable politique, en tant que sage, du dugg ci góote googu noonu.
Man Ay.
Kooku.
Yow xanaa xamoo ne, xanaa xamoo Sénégalais yi waruñu woon a bàyyi Pape Diop muy dox nii sax, parce que ku yàqu réew.
Yaa ngi wax lu garaaw de.
Dama ne Sénégalais yi waruñu woon a bàyyi Pape Diop muy dox, parce que li tax moom wax la ko mooy war la def Sénégalais yi, daa jël Sénégalais yi maanaam sànni leen ci ab sëdd bu tàkk. Parce que benn mooy Macky Sall def na calculam. Man élection yi yëpp laa wax, mbooleem campagne bi ma def, wax naa ñëpp ne leen Pape Diop mii lëbi Macky Sall la. Man campagne bi ma def yëpp wax naa leen, te la ma doon wax lii laa gisoon. Lan lañ jékki-jékki naan ay damay dem Touba, damay dem ci sëriñ bi, su may dem ci sëriñ bi, sëñ bi bu ñu fay dem. Te maa ngi déglu benn kii mu wax naan bu may dem sëñ bi mënu ma def nangam rek. Yàgg naa defi mbir te dem ci sëriñ bi.
Ah, mais Mais li ma wax leer.
Bu mu tuumaal sëriñ bi. Sëriñ bi fi mu nekk, taxawal rek ma wax la. Gis nga sëriñ bi fi mu nekk.
Damay dem sëñ bi yégal ko.
Yëgal ko, lan la yëgal sëriñ bi?
Ah.
Est-ce que li mu doon def lépp mën ko doon yëgal sëriñ bi?
Loolu leerul.
Élection locale yi, est-ce que ba mu ciy dugg dañ ne sëriñ bi di ko yëg, di ko yëg ku dul soit boobu sëriñ bi ñëwee?
Ñoo ne ñoo na Touba.
Ah, man gisuma ko.
Bi ubbi campagne.
Man laa wax bi muy ubbi campagne. Non, dégg Waaw, dëgg la, mën naa nekk yéen gis ngeen ko.
bi ubbi campagne. Man maa couvrir.
Mais waaw, dama ne yéen gis ngeen ko.
Waaw.
Mais man laa wax gisuma ko.
Am nga droit. Léegi ñu avancé ginnaaw bi nga xam moom def na déclaration sauvé Sénégal ci li mu wax.
Sowe wala mu rey Sénégal yi.
Loolu nga yaakaar.
Waaw, loolu am.
Waaw, ba tey encore.
Loolu am.
Comme que li ñu naan li ngeen bëggoon amut, muy am majorité Assemblée nationale. Instant bi Macky Sall président moo am benn bokk yaakaar boobu ñoo am majorité, am nañ 83 députés, am nañ majorité, mën nañoo xool fu mu toll nii président assemblée loi bu fi yóbbu mën nañ ko fexe ba mu jaar. Naka nga gisee suñu assemblée bi si kanam ak ni mu nar a doxalee?
En tout cas daal, li ma la mën a wax mooy ensemble bii ñu dëgmal dina wuute ak bii fi nekkoon.
Lu tax?
Dama ko xam rek. Dana ci waroon dana wuute ci lu bëri, parce que ña ko yóbbu, ña ko yóbbu. Xam nga majorité nga daan am jiitoo opposant 30 nangam personne, tey nga ne deux personnes nga leen jiitee, deux personnes, parce que 80, 80, 80 ak deux personnes. Ak 83.
80, 80, 83.
Ak 83, deux personnes nga leen kii, kon parce que mun naa la deux personnes la nga leen gën a liggéey. Kon donc la fa nekkoon du fa nekkati, te ñoom seen député ñëpp du ñu teew, parce que xam nañ la nekk ci biir. Am na ci ñoo xam ne xam nañ li nekk ci biir, te dama lay wax ne la gis nga député yi nga xam ne nii bokk tas yaakaar ñoo leen invité ci liste bi, ñoo duñ dem ensemble, duñ kii ensemble.
Ah, te bi jaay li leen secteur.
Waaye yow, ñaata député nga daan da ngay gis kii boo xam ne dañ ko war a voté, ñaata député nga fa gis?
Mais dañoo ëppoon opposant bi, dañ leen a ëppoon bu bëri. Suñu egsee, am na député yoo xam si ni fii ñu toll nii am na loi yoo xam ne dañ koy wote, xamuñ loi bi lan moo ci nekk, dañuy jékki-jékki rek ñëw wote. Dégg nga ko ci député yu bëri, parce que am na ñoo xam ne fii lañ taxaw ne ñun moom lu ñuy seet lu nekk fii kay dañu ñëw rek wote bu jàll.
Ok.
Loolu est-ce que maanaam luy defar am réew la?
Mais loolu est-ce que nekkul faute Sénégalais yi ci boobu?
Faute?
Voté.
Waaw.
Yow bu la leeree ne kii amul xam-xam, amul niveau, nga koy voté.
Xam nga amul, amul, amul.
Yéen politiciens, est-ce que nekkul yéen ñu toon chaque jour ndax yéen ñu imposé ki nga xam moo la ñu voté? Ndax en tant que am citoyen moo xam ne am na xam-xam, maa nga toog fii di liggéey, yàgg ci politique, duñ ko investir, dañuy fekk am suñu moom xamul dara ci politique, xamul, jàngul defal, ñu investir ko. Mu ne ngir la man kee di wate, moom day wate ngir Sonko moo ko investir, dama koy wate. Loolu nag bu ko defee kon bu ko defee.
Foofu man dama fi d'accord ak yow. Loolu Sénégalais yi dañ ci war a jugee, mooy jékki-jékki jël benn nit rek dem fal ko. Kooku Sénégalais yi dañ cee war a jugee. Suuf politiciens yi ma gis, amul kenn koo xam si ni da ngay taxaw ngir intérêt population, dañuy taxaw ngir intérêt personnel.
Seen bopp.
Seen bopp. Bëri na. Aussi tamit ni ñuy nommé ba ca kaw ba ci suuf laa wax de, ni ñuy nommé nommage boobu am moo amul benn yoon moo tegu ci aw yoon.
Amul doy.
Moom mooy waaw, parce que fi mu tey da ngay gis benn Modou Makhtar wala boobu Abdou Fatah mu neex la, ah, nga jékki-jékki dem nommé ko. Est-ce que Abdou Fatah mu nommé capable na li koy def la? Mais kon Sénégal yi dañ ko war a, ak ñi nga xam ne ñoo nommé dañ ko war a bàyyi xel, parce que man dama ko gis ci parti bi, même ba ci parti bi ma bokk. Xam nga dëgg bu ñëwee da nga naan dëgg gi moo am.
Yéen moom seen parti dinañ ci ñëw.
Donc.
Mais ba tey dañuy des ci législature bi jàll. Gis nañ mu nekkoon législature bi bocc ko 13e législature, 12e législature bi jàll.
Pàccaxoo ci côté ban?
Bëri na, gis nañ loi.
Dañ may expliquer, parce que booy bëgg muy leer da nga naan mooy pàccaxoo ci côté bi.
Gis nañ ay faux député yoo xam ne dañ def faux billet, ak député yoo xam ne dañu jiiñ viol, ak député yoo xam ne dañ leen jiiñ ne 94 millions, lu ne lu ne.
Waaw, ci pouvoir bi.
Ak député yi.
Non, déglu ma wax la, ñi ñuy jiiñ viol ñan la?
Ah, seen leader bi ngeen jiitaloon.
Ban leen jiital?
Ousmane Sonko.
Non, ñun Ñooñu ak Ousmane Sonko da ngeen ne bokkut, ki bokkut moom jiitaloo ko ci dara.
seen opposition. Mais moo leen fal.
Kan la fal?
Ah, liste Yewwi rek moom daanaka.
Non, déglu ma wax la, xam nga da nga ne liste Yewwi ne Wallu, da nga ne Yewwi ne Wallu.
Waaw.
Man li am ci Wallu laay wax.
Ok.
Li am ci Yewwi man waxuma ko.
Mais est-ce que ànd gi nga ànd ak Ousmane Sonko entre Wallu Yewwi, est-ce que soriwut Yewwi yow?
Est-ce que ñun soriwul Yewwi?
Mais buñ basé ci résultat yi jàll, élection locale yi jàll.
Non, non, bu fekkee fa lañ ba, non, déglu ma, non, du avantage.
Ah déet, xam nga.
Xam nga yéen, dama ne APR. APR. Ñoom dañoo taxaw, Abdoulaye Gaye dafa wax na ko bu yàggul. Dane ñëw gi nga xam ne Abdoulaye Wade da koo ñëw ci fin de campagne moo leen rey.
Mooy tax.
Kon donc kon Wallu moo Wallu. Mais du Yewwi.
Mais léegi ñu ñëw si élection kii bi, Wallu Sénégal entre Wallu Yewwi. Gis nañ ko waa mu mel ni dafa jékki-jékki loo xam préparé wu, dañoo jékki-jékki rek.
Lan ci?
Intercoalition Wallu Yewwi.
Waaw.
Waaw, mu mel loo xam programme wuñ ko, dafa jékki, dañoo jékki-jékki rek gis ko si bëri Sénégal yi mu ne nii.
Maanaam seen relation dañoo jékki-jékki rek gis ko mu ànd.
Coalition boo xam ne mën naa ne amul bàjjen, amul dara, yéen judd.
Daa jékki-jékki xëy a judd.
Waaw.
Bon, politique noonu lay doxee, politique du ëmb da aussi day jékki-jékki rek aussi.
Mais est-ce que Est-ce que ragal ni mu juddoo mu doon moor ne judd tey de tey?
Politique noonu lay doxee. Ba tey mën naa nekk, mën naa nekk, parce que ñun moom dañuy demal suñu bopp.
Mais si, non, si soo sérieux ne.
Dañuy demal suñu bopp.
Waaw, loolu mooy lan tamit?
Wallu day dem ak boppam.
Mais non, xam nga fi ma la waxee mooy gis nañ élection ni ñu demee Touba Mbacké, gis nañ ne Wallu bu fab dool ci niñ ko mën a waxee.
Waaw.
Waaye Yewwi boot ci ginnaaw Wallu.
Waaw.
Ba pare boole ci ak caay-caay naxee, ndax boo xoolee peut-être benn député jàll.
Benn la ci am, waaw.
Député koo xam ne.
Ok.
Koo xam ne daanaka kenn xamu ko sax.
Waaw.
Soxna Fatou Mbaye, soxna tudd xam soxna Astou.
Soxna Astou.
Waaw, soxna Astou, daanaka nga xam ne mën naa ne PDS kenn xamu ko.
Kenn xamut.
Kenn xamu ko.
Soxna Astou.
Waaw, si wut.
Da nga naan xamoo ko, waaye ñun ñi liggéey moom koy xam nañ ko.
Mais comme niñ mën a tudd am si diwaan, maanaam kenn ñëpp xam nañ ko.
Mais soxna Astou, ku nekk xam na ko, parce que soxna Astou benn mooy, yaa ngi dégg, am liggéeyam, ku ne xam na ne fii ci Touba bépp député bu fi juddoo laa bu fi nekk, soxna Astou la man ci ab liggéey, bu dee ci projet, bu dee ci social, bu dee lu mu mën a doon, soxna Astou la man. Da nga naan yow yaa xamul soxna Astou, waaye ñun ñi liggéey moom xam nañ ko.
Waaw, baax, ok. Léegi Yewwi am ñu jiital Wallu, Wallu jiital liste bi am benn député, wala Yewwi mi nga xam moom moo boot ci ginnaaw Wallu am trois députés.
Loolu est-ce que am xel dina ko nangu?
Non, Yewwi deux députés la am.
Ban ak ban? Kenn ki mouvement la ne.
Non, bu dee Cheikh, dama ne Yewwi ñaari député la, muy Cheikh Thioro.
Ak Ndaw.
Non, Cheikh Thioro.
Ak kan? Ak Fallou Diop.
Ak waaw. Léegi Cheikh Thioro kii ci mouvement boppam la demee, kay dem ci mouvement boppam.
Waa léegi.
Juróomi député fi nekk.
Waaw, li nga xam ne wala moo ko jiite, wala mi nga xam ne fee Abdoulaye Wade kenn du matal si wa Touba mooy base politique am. Lan moo tax muy nangu loolu te bañ demee Dakar?
Waaw, lu tax
Yëmbal, yëmbal PDS trois députés nga am.
Waaw, léegi lu tax yëmbal léegi Abdoulaye Wade ëppale fa te léegi fii ëppale fi?
Ah.
Lu tax moom mu ëppale fa waa Yewwi?
Ah.
Moo fa ëppale waa Yewwi.
Mais loolu kon.
Mais loolu moo fa ëppale waa Yewwi.
Waaw, léegi fépp foo xam ne.
Pourtant dañoo yaakaaroon ne tey Yewwi moo ëpp doole foofa, mais teewul moo ko ëpp.
Non, yëmbal foofu kon xam ne Baara gi. Baara gi fu mu nekk ni ko doon PDS.
Waaw, léegi génn.
Ginnaaw bi nga dàqee ñëpp.
Waaw, léegi génn.
Karim.
Baara Gaye génn.
Borom WhatsApp.
Baara Gaye daa génn.
Léegi ñu Léegi.
Non, Baara Gaye dafa génn. Kon léegi mënoon naa am benn kii bu nekk foofu. Benn filtration boo xam ne si nit ñi dañ ko am sa diggante ak waa Wallu.
Ok.
Ah, dañoo war a jël Baara Gaye, mais Baara Gaye ba mu génnee feeñut.
Ok, léegi ñu gis seen campagne bi mu doon campagne diabolisation. Wooteel leen coalition Wallu, Wallu Yewwi mooy coalition bi Sëñ Tuubaa bëgg, bu leen wooteel benn boo xam mooy coalition góor jigéen. Yéen daa mel ni amu leen programme seen campagne bi.
Non, da nga naan ñooy wax loolu.
Waaw, par la may seen campagne bi campagne diabolisation la. Bu leen wooteel li si góor jigéen ñi, Pape Diop bokk yi, Pape Diop Macky Sall lay liggéeyal, Pape Diop Fall opposition bi ku dul ñun baaxul. Mais nag ku moom programme loolu campagne la tamit.
Dama ne.
Waaw.
Gis nga Pape Diop mi ngay wax. Yéen da ngeen, yéen ñi ko doon campagne da ngeen doon wax ne Sëñ Tuubaa lay liggéey. Pape Diop laa la wax.
Sëñ Tuubaa lay liggéeyal.
Ah waaw, Pape Diop. Yéen ñi doon campagne ak moom da ngeen ne maanaam moom Sëñ Tuubaa lay.
De si faaw nga leeral ma. Xam nga bu
Non, ñi ko doon campagne
Waaw, kay. Da nga war a wax ne.
Waaw, ñi ko doon campagne seen tête de liste.
Waaw kay, loolu.
Seen tête de liste, parce que ku nekk am na sa tête de liste. Mais yéen loolu ngeen doon wax. Ah, loolu ngeen doon wax. Ah, te yow nee nga Pape Diop bi mu ñëwee fii, yow yaa ko kii, parce que yaa ko dalal nga mën a wax.
Dama ko couvrir.
Waaw, yaa ko couvrir affaire bi.
Damaa bokk ci presse bi ci ànd.
Waaw, léegi ca nga bokkoon. Bi ngeen génne nag, sëñ bi ngeen dundoo.
Non.
Te ñun dama lay wax ne la benn mbir ma wax la ko. Man li ma doon campagne moom laa sañ a wax.
Waaw.
Xam nga nekk li sama gént di gént nekk li gént keneen du ma ko def.
Yow Nekkoo ci cortège Cheikh Abdou.
Man dama gëmoon ne. Cortège Cheikh Abdou bokkul ak ñun suñu cortège. Man bañ naa ko ñu ëpp doole, man dama doon demal sama bopp.
Ok.
Man dama doon campagne sama bopp, moo tax fii ma nekk di Kër Ñang, fii ma nekk di Kër Ñang, dama fay wuli gars yi, te buñ demaatoon élection fii bi laan parti bii nga xam ne moom lañ fi nekkal, man kenn xam nga damay dem ji tudd ay tur, waaye bu fekkoon ne.
Déedéet, déedéet, xam nga nag.
Non, dëgg ba, non, taxaw rek. Non, dama xam nga. Doo déglu ma wax la. Non, non, déglu ma wax la, daaw ma deuxième. Li ma wax kenn moo gën a garaaw.
Ñeme na.
Li ma wax moo gën a garaaw, li ma wax moo gën a garaaw. Dama ne ñi nga xam ne ñu ngi woote woo politique fii laa.
Kan ak kan, comme kan?
Koo gis rek. Koo yaakaar rek ñun tuuti sax bàyyi ma.
Non, non, da ngay tudd tur nag.
Mais yéen sax ci ngeen bokk.
Déedéet.
Yéen ci ngeen bokk.
Waaye da ngay tudd tur ma xam.
Waaw, xam nga li ma wax.
Fii ñaata la?
Sëñ bi.
Xam nga leen.
Sëñ bi.
Waaw.
Pape Diop teg na fi, Pape Diop teg na fi.
Kan la?
Bokk Yaakaar teg na fi. Xam nga lii ma lay wax, junj doy na borom xel, xam nga lii ñu fi nekk. Koo ci wóolu ne ko demal yaag Sidi Wilane ngeen def élection kër yéen, moom dina ko ba toog ci mbàq bi. Ok. Xam nga ku liggéey ak ku liggéey dañoo bokk. Ah. Xam nga lii moom dañoo, li ma gën a xoolal, li gën a neex mooy ci mbir mi, ñoom dem nañ ba di ma kalaame policiers yi, dama dugg ci, dama door rek, dama daan yiir nañ rek suur woo wàddu ku ne rek commandant bi woo ma.
Ok, léegi ba tey maa ngi ci campagne bi. Seen campagne bi mu demee woon.
Allez-y.
Ak ni ngeen doon campagne yi. Diabolisation ni mu meloon.
Maanaam diabolisation comme.
Macky Sall li si góor jigéen ñi.
Loolu du dëgg.
Ah, leeru ma de. Ah, Macky Sall.
Dëgg la wala du dëgg?
Gisoo mu taxaw ne.
Macky Sall mën na la ne bunt bi daa marron te bunt bi marron.
Kon day lan?
Bunt bi mën na la wax ne daa marron te marron. En tout cas daal laa la wax. Mën na laa wax ne la bunt bi daa marron te marron.
Ok.
Troisième mandat bi li ñu ko wax ba léegi nangu ko leeral. Xam nga damay d'accord ci ne loi bii, yaa ngi dégg, indi ngeen ko ensemble, kenn du ko daganal. Sénégalais yëpp xam ne lii kat loi la bu mu bañ, boo xam si ni bañ na ko ba ñëpp xam ne da ko bañ, mais ba léegi nii amul ay indi ko président.
Mais gis nañ bi fi président kii ne Obama ñëwee, mu ne ko Pare guñ pour war loi yi.
Pareeguñ, pourquoi?
Waaw, président.
Pareeguñ, da ko waroon ne ko duñ ko wote.
Premier ministre Canada bi mu ñëwee, mu ne ko duñ ko wate, duñ ko voté. Ba mu
Waaw, pareegul lay wax rek. Moom kay pareegul. Moom li muy wax ci troisième mandat bi loolu lay wax.
Ba mu demaatee France 24, lu mu wax? Population sénégalaise ñoo ko bañ. Loolu leerul.
Xam nga, population sénégalais ñoo ko bañ, dëgg la. Sénégalais ñoo ko bañ, waaye moom moo ko bëgg.
Ok, léegi gis nga ñëw seen parti wala PDS. Ñu gis PDS pëccoo ga fa nekk, daanaka fi ñu doon mën naa ne sabar lawbe fu neex waaye tullee.
Fan la nekkee sabaru law bi?
Ah, yow PDS surtout nga gis kenn génn.
Waaye déglu ma wax la, parti boo gis am na ñuy génn. Ñaata nit ñoo génne fii ci parti yi ci dem fenn?
Waaw, man PDS laa laaj.
Mais dama la wax parti yi fi nekk.
Non, non, si nag mënoo ak mën a posé question nga ne ma gis nga kee bu ko doon def yow man.
Non, dama ne la. Non, dama ne la ñaata parti ñoo ne, ñaata responsable ñoo nekk Touba? Te période élection yi, ñaata nit ñoo génne dem ci APR?
Mais loolu man xaw ma.
Di génn ci PDS bu fekkente ne ñaar la si du ñett.
Waa léegi yow te xam sànq bi dama laaj ci wala yi, maanaam man wala laa xam, moo tax may laaj ci wàll.
Waaw, léegi wala moo tax ma ne la.
Waaw, dama déglu ma eggale, damaa sama question mooy du dañoo gis depuis longtemps ba tey PDS chaque jour ñu génn dàq ñi, dugalaat ñi, boycottaat Karim toog fam toog, ku ko neexul bu ko Sidi neexee mu nommé ko mu jiite dara ci parti bi, ba ma ko neexul man mu dàq ma, jabal sama bàyyi mu dàq ma, nanga ma. Yéen en tant que PDS wala parti boo xam ne mën naa ne ci indépendance ba tey mi ngi mu dem ba nga xam ne ki ko jiite groupe WhatsApp lay wax ak nit ñi depuis 2010, depuis 2011, depuis 2010 ba tey mën nañu Sénégal chaque jour ngeen naan ñu dina ñibbi, dina ñibbi, dina ñibbi chaque jour boobu ba tey. Est-ce que yéen amoon nañu pas responsable ndax man mu am 91 ans plus 100 ans ngeen bàyyi ko mu wàcc terrain bi?
Benn laa lay wax de. Mag day nekk ci suuf, xale nekk ca kaw.
Damaa nekk ay.
Non, taxawal rek, da nga posé question.
Ok, allez.
Bàyyi ma répondre.
Allez.
Mag day nekk ci suuf, xale nekk ci kaw. Mag ji gis loo xam si ne xale ba gisu ko. Ñooñu nga dégg ñu dem ñëpp, seen intérêt personnel bopp moo tax ñu dem. Beneen bi, dégg naa la nga ne candidat WhatsApp. Yow foo ko déggee ci WhatsApp?
Ah.
Fan nga ko déggee ci WhatsApp? Karim Wade, nga ne Karim Wade moo wax vocal bii. Non, damaa bëgg nga ne vocal bi Karim Wade ko wax.
Loolu karimiste yëpp xam.
Non, non, xam nga karimiste yëpp, da nga ne karimiste.
Waaw.
Man wadis la.
Ok.
Man duma karimiste, wadis la.
Dinaa boole Xarim Tall.
Waaye yow bu tax may saaga waay.
Léegi élection yi gis nañ préparation bi meloon.
Waaye Léegi damay laaj.
ci diggante wàllu.
Yow Xaadim Tall man nga may boole.
Xaadim Tall nee na mooy coordinateur ginnaaw.
Léegi bu coordonnateur bi man di solo ca loola.
Déet.
Man dama maa coordonné.
Ah, moo leen jiite di.
Kan la jiite?
Parce que coordinateur bi.
Kan la jiite?
Ah, yéen waa PDS yëpp kay fi mu
Sëñ bi, bul indi fii ay bu ma di wax parce que Vraiment moom jox nañu cër daal.
ginnaaw.
Danañ ko jox cër.
Ginnaaw ba.
Non, ñooñu ñëpp man fi mu toll nii sama responsabilité man.
Moom la gars yi gën a.
Man laa.
Moom la.
Kan lañ gën a xam?
Xaadim Tall.
Da nga naan yow moom nga gën a xam.
Non, non, Sidi non, non.
Fii boo ko tudd ko tudd. Kër ñeen ji ma nekk boo ko tudd di ko tudd.
Ah.
Wax leen.
Yéen ñi ne
Dama ne la kër ñeen ji boo ko tudd di ko tudd.
Bëgg ba.
Tey am na ñoo xam ne boo leen laajee moom ci xam ko xamuñu ko. Da nga ne ñoo jiite boo jiite dama ne la tey boo doon tudd kër ñeen bu doo ko tudd.
Bëgg ba mën dafa li xaajale bi ngeen woo pour may la image.
Ngeen may kan? Ngeen may kan?
Seen bi ngeen doon def avant élection yi.
Kan lañ ko woo?
Laaj wala yéen ngeen woo Xaadim Tall.
Kër fan la?
Ah, bi ngeen doon lancé wala yéen fii nii.
Fan kër ñeen de?
Seen première réunion.
Man damay am réunion boo ko non, dama lay wax. Dama ko woo ay moromam. Man jël ma invitation ne kii dama ko woo ngir mu may mu bës.
Ok.
Man dama am sama bësu bopp. Liggéey bi may liggéey téye ko ci sama loxo, bokk ma ko kenn.
Émission tey mënuma see barke Yàlla.
Ah, yow booy yow samay gone la, samay boy la.
Waaw, baax
Man fii may wax ak yow.
Allez, ok, Sidi, ñu yeggale fi ñu ne fi ñu toll rek. Nga ne Ablaye Wade, nga ne Macky Sall mooy sa fi ñu toll nii moom ngay xool ci politique yooyu noonu.
Te maa ko dàq.
Te yaa ko dàq.
Man maa ko dàq politique.
Am nga droit. Mais léegi Sidi, ñu gis élection yi ba tey biñ koy waajal, bi ñu waajal coalition wala Yewwi, investissement bi ni demee woon. Cheikh Mbacké jiite woon comité, jiite woon liste bi élection locale yi jàll, nekkoon président Nu mu tuddee sax, jiite woon assemblée PDS, ñu dem ba ci investir yi, ngeen boddi ko sànni ko fële. Ba mu génnee lu mu wax, PDS amuñu ngor, xamuñ ku leen nekk ci terrain bi, xamuñ ku leen kii, te mënuñoo am fu ma gën, damay dem xeex. Beneen bi, Ablaye Niane, gis nañ ko tamit bi li si ga nee na moom Sonko, Ablaye Wade, Sonko ak wala ak Yewwi bu ñu àndee grâce à moom ngeen sànni ko def ko ca liste foo xam daanaka mënu faa jàllee. Waroo yëpp ngeen def ñoo xam ñu leen jege woon leen. Est-ce que loolu koo xam ne bëgg naa am dara ci poste dina ko def?
Xam nga da ci am waxi gone yoo xam ne du ma ci tontu.
Comme Ablaye Niane gone la.
Ñenn man li ngeen di wax ñëpp waxi gone la, parce que am ñoo xam ne nee nañ parti bi buñ ma jiitalul du ma dem. Loolu waxi gone la, du ma ci tontu. Da nga may laaj wax joo xam se ni ma nga ko war a wax ak wax bu wax bu noble.
Li ma defar sànq ci groupe.
Non, dama ne wax waxal, dama ne man waxu, dama ne am na wax yoo xam ne waxi gone la, du ma ci tontu.
Léegi baax na, allez, léegi ñu gis bi ñu investir ba pare, coow li bëri, ñu léegi gis Cheikh Abdou jiite liste bi, rumeur yi génn, coow li génn, ñu ne Cheikh Abdou daa, damay laaj ne ndax wér na wérul, Cheikh Abdou daa jox xaalis pour nga investir.
Waaw, loolu la ñu wax.
Damay laaj.
Man wóoruma.
Ah.
Loolu xawma ci dara.
Léegi ñu gis beneen.
Dama gis ne jàmbaar la. War a mën a jiitee liste bi, ñu jiital ko rek.
Est-ce que loolu am nga yow?
Man d'accord naa ci.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdou.
Man d'accord naa ci tey, d'accord naa ci suba, d'accord naa ci ginnaaw suba.
Ok, allez.
Ok.
Léegi ñu gis liste bi mu demee, ñu gis ñoo xam ne mën naa ne seenu askan dañ leen wàccu woon. Yéen ñi am avenir comme ku mel ni Sidi Were ak ki nga xam ne moo jiite liste nationale bi coalition Yewwi Askan Wi, muy Ousmane Sonko, daan taxaw di incarné ko ay troisième mandat ak yoo xam ne mën naa ne ay valeurs yoo xam ne sax nañ ko kii ku askan wi yoo xam ne dañ ko gedd, aw askan dañ ko gedd ne ko bëggatuñ la, ngeen fal ko dugg ci liste.
Mooy kan?
Ah, Abdou Mbacké Ndao ngeen def liste bi.
Abdou Mbacké Ndao xeex, xam nga, gis nga, dama lay wax ne la moo tax élection am na lu la ci ump, parce que gars yi dañuy dem ba jël ñeneen i nit, yaa ngi dégg, ñu dëkkul ci dëkk bi, indi leen fi ngir ñu wotee fi. Ren jii rek naroon nañ koo def élection yii, naroon nañ koo def, naroon nañoo jël ay nit indi leen Mbàkke ngir ñu wotee fa, affaire ba sottiwut. Looloo daaneel Abdou Mbacké Ndao. Donc nag Abdou Mbacké Ndao, comme aw askan da nga naan wàccu, man d'accord ma wàccu, parce que wàccu nit dama yaakaar ne koo wàccu ba pare waroo ko mën a sixaat, parce que as gor dafa war a jomb loolu. Man de lu ma nee la bàyyi naa ko, nit mënut a tax ma demaat ci.
Mais si la nit la ba nga nekkee PDS ba léegi nag, dëgg Yàlla yàgg na trop, ñëpp fi la bàyyi, te ba léegi mënoo ci am benn ndombal tànk.
Bul ne mënuma ci am benn ndombal tànk.
Ah.
Adduna loo ci gis rek bis lay xaar, ndax man jot naa ne fii man toll ci politique, toll ko ci PDS, am na ñoo xam ne jiitu nañ ma ci parti bi, mos nañu jege sax fi ma nekk. Ok.
Yow yaa ngi jokkoo Karim.
Non, du pas jokkoo Karim, pas jokkoo Karim.
Karim nga xam ne groupe bi léegi.
Non, non, xam nga loolu yéenay toog di ko wax rek, comme li ma waxoon léegi rek, mooy bi ma indilee waxi bojo bojo yi, ma ne la wax gone la. Lii tamit yaa ngi may laaj laaj yoo xam ne laaj yi bojo bojo. Karim en tout cas, incha allahu rabbi, 2024 dana ñëw Sénégal, danañ xam ñi liggéey ak ñi liggéeyut. Danañ xam ñi représenté dara ak ñi représenté wul dara.
Mais léegi gis nañ élection bi jàllee ba tey, ñu jàll vite fait rek, président ki nga xam moo jiite liste nationale Yewwi Wallu, astafurlah, Wallu, daan ne Wallu nañ jox suñu ñaari député yi ci coalition boo xam ne ñu àndoon dem élection gañeendoo, war a mën a ànd ensemble. Ñu mel ni ay war daa commencé ba tey ci.
Waxut ne nañ ñu jox suñu ñaari député.
Ah.
Waxut ne nañ ñu jox suñu ñaari député.
Lu mu wax?
Nañ ko indiwaat, nañ indiwaat image bi.
Lu mu wax?
Daf ne am na ñaari député yoo xam ne dañ ko lim fële te fii la bokk. Waxul ne nañ leen jox seen ñaari député.
Waaw, loolu est-ce que ànd bu sérieux?
Non, am non, déglu ma wax la, mbir su fekkente ne da nga ko yëkkati, maanaam am loo xam ne da nga ko caa war a leeral, da nga ko caa leeral. Leeral googu moo waral monsieur Thiam daal di ne nañ ko nañ, moo tax mu leeral leen. Loolu la rek, mais du ay caagi ne ànd bi nangam nangam, déedéet.
Ok, tey ñu gis ci presse bi ñu ne Abdoulaye Wade moo ne dafa juum ci coalition bi mu dugg, ndax dafa am ay daanaka yoo xam ne mënu ko wax, dañ ci génn demal seen bopp.
Non, dañ ciy juum moom Abdoulaye Wade waxu ko.
Ah, xanaa li doo tey surno yi.
Non, juum la wax, juum nga wax de.
Ah.
Abdoulaye Wade waxul loolu de. Abdoulaye Wade daf ne coalition bi Wallu moom day demal boppam ci ensemble, wut majorité boppam. Yaa ngi dégg loolu la wax. Mais dañoo ñu moom Abdoulaye waxu ko. Te loolu man dama dégg sax gisuma ko ci bind parce que liiruma ko. Parce que mbir itam su ma ko wax dafay leer. Man liiruma ko, dama ne man liiruma ko la wax.
Am nga droit, mais si journal bi ñu bind loolu.
Non, journal bi li ñu bind seen bind, journal bi fi mu toll nii ñu moo jàkkaarloo ñoom la di.
Day def seen liggéey nag léegi.
Parce que Cheikhul Khadim laa, journaliste yi nga xamoon bu njëkk ak yi nga xam léegi wuute na. Non, peut-être mun na xam nga yow da ngaa ñëw jox ma am bind. Dama liiral.
Moo bind.
Non, da nga dama liiral.
Waaw.
Kan moo ko bind?
Li ñu wax.
Non, dama ne kan moo ko bind?
Waat la ñu wax.
Non, kan moo bi, ban journal moo ko génne?
La Tribune.
Non, Tribune moo ko génne.
Ah, Moom.
Ok. Ba tey bu ma demee ba am ci ba ma demee ba am ci preuve yu leer, boo ma ci laajaate ma tontu ci.
Ok, léegi lan mooy avenir PDS?
Avenir du PDS mooy ëllëg si biir ñuy jël réew mi rek, comme na ko Abdoulaye doxee woon rek, fii ba 60 ans ñun ñoo yor réew mi.
Fekk gis nañ coow li commencé jugaat.
Mooy.
Libéraux yi booloo waat doon benn. Gis nañ boobu ba tey gars yi ñu ngi koy dox ba Macky Sall gisante Abdoulaye Wade ca Massalikul Jinaan, ba léegi coow li mi ngi jug. Élection 2019 gis nañ Wade ñëw daan ne damay bay ko rek, loolu lépp bokkoon na ca biir Conakry ba ak yeneen yoo xam xewaa na fi entre temps di.
Non, élection yi.
Pardon, entre temps di nañ waxtaan nañ ba jubóo pour gracier, pour raxas Karim ba mu set, pour mën a ñibbi si, pour mën a booloo kii yooyu noonu. Diile yooyu ngeen nekk, est-ce que xamu leen ni Sénégalais xam nañu?
Xam nga dil baatu dil dafa xaw a xoromu. Ndax dil ku koy def day nekk koo xam ne ku dëng la, te ñun suñu mbir dëngut. Ñun moom dëng dëgg, xam nga ne mooy pouvoir bi. Ñoom bu fekkente ne yow nee nga Macky Sall ak Abdoulaye Wade gisee nañ, pourtant bi ñuy gisee boobu sëriñ bi moo ko dox. Abdoulaye Wade moo nekk papa yi Macky Sall. Macky Sall moo waroon a dox négociation boobu. Te fii ñu toll nii, lu ci am ëllëg itam Macky Sall moo koy dox, waaye du Karim, Abdoulaye Wade moo koy dox, parce que jàmmam ci la nekk.
Ndax la.
Jàmmi am Macky Sall mooy Karim ñëw Sénégal bi, te Karim Wade bu ñëw Sénégal mukk.
Loolu.
Non, dama lay wax lu leer loo xam ne ëllëg si biir mën nañu toogaat fi ma wax la ko.
Yaa ngi ngeen wax Karim Wade dina ñëw.
Non, dama ne la mos man moom personnel mosuma la wax ne la élection yii di ñëw Karim da ci ñëw.
Maa ngi doog a jàkkaarloo yow moo tax boobu ba tey waaye.
Non, même bu fekkente ne du ñu jàkkaarloo ci télé nangam nangam, man képp ko dégg sama kàddu, dama lay xamal ne la heure bu ñëwee ñi xaar ko.
Ok, ku yow am yaakaar 2024 bi.
2024 Karim Wade candidat lay doon. Lii maa la ko wax, 2024, dama ne la 2024, ça fait de 2 ans ci kanam mu matu sax, Karim Wade candidat lay doon.
Fan nga ko teg?
Dina dund.
Fan nga ko teg?
Preuve.
Ah, xaaral, da ngeen di booloo yéen libéraux yi jiital Macky Sall wala.
Macky Sall, man Macky Sall koo xam ne yow li nga doon wax léegi moo ci am. Macky Sall la Sénégal yi suur. Macky Sall ci mën boppam moom lañ suur wucci ko fële.